Sama gox.
Ku ñàkk gën a am.
Sama gox.
Li ma neex ak li ma naqari na may dundee ca diwaan ba.
Asalaamaaleykum mbokk ak xarit ci ñuy seetaan, dalati leen ak jàmm ci seen émission Sama Gox Mon Quartier. Sama Gox nag tey moo di Malika, yenn ci ay quartier ci Malika yoo xam ne jamono ji ñi ngi ci biir ndox nag, askan wi nekk fi di ko dund ci anam yu méttee métti métti, fu ci mel ni fii ci Jàmmalaay 2 ak Madina Malika, waaye itam ci fi nga xamante ni nag moo di Mbaaru Ndey Ngom, ñu gis ni foofu bassin bi dafa daal di déborder. Loolu yëpp nag di ngeen ci am lu leen gën a leer ci biir seen émission Sama Gox Mon Quartier fii ci Malika.
Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox. Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox.
Mon quartier.
Ku xam gën di xam.
Sama gox.
Sama gox, mon quartier. Sama gox.
Sama gox.
Ku ñàkk gën a am.
Sama gox.
Li ma neex ak li ma naqari na may dundee ca diwaan ba.
Mbariya mbariyango, mbariya mbariyango goyte. Mbariya mbariyango, mbariya mbariyango goyte. Vagalam vagalo, du jour au lendemain, noonu lay waye, noonu lay waye, noonu lay waye, waaw géej, waaw waaw waaw. Mbariya mbariyango, mbariya mbariyango goyte. Mbariya mbariyango, mbariya mbariyango goyte. Vagalam vagalo, du jour au lendemain, noonu lay waye, noonu lay waye, noonu lay waye, waaw géej, waaw waaw waaw.
Dëkk bi doo xoolee bi mu fi sosoo yàgg na, ndax doo xoolee fii nii ci Malika la bokk, mais comme dëkk bi léegi dafay yokk te nit ñi nag dañuy ñëw di dëkk ci fu nekk, dafay waaj dafay jóge ñëw jënd kër, te ku jënd kër mairie bi moo la defal ay kayit. Waa dëkk bi am na ñi nga xamante ne dañoo jënd fii sax ay kër. Loolu mooy jeunesse bi. Doo xoolee ça plus de 20 ans nit ñaa ngi dëkk fii, mu doon dëkkuwaay bi nga xamante ni dëkkoon nañ fi ak jàmm. Fu ñu demee ba mairie bi dafa leen ay kayit, ñu am li nga xamante ne mooy courant, adduction d'eau ñëw, kon kooku dëkkuwaay la.
Fii ci Malika nag tey askan wi jafe-jafe bu gën a rëy bu ñuy jànkoonteel, rawatina ca Jàmmalaay 2 ak Madina Malika, moo di nag ab bassin boo xamante ni dafa daal di déborder, moo xam ne tey ji yàq na lu bëri ci seeni yëngu-yëngu.
Jafe-jafe ndox bi foog ku fi ñëwul doo ko xam, parce que ñun depuis mois de juin ba léegi ñu ngi koy dund. Dafa am benn entreprise malien bu ñuy wax GCM, ñoom lañ digaloon ñu tabax fi ay bassin ak ay canal. Léegi canal yi, bassin yi dafa am quatre bassins, mais defaragum nañ ñetti bassin yi ak benn exécutoire. Léegi bi ñu defaree bassin yi ba pare def ci ay canal, canal yi mi ngi ñëw, canal yi mi ngi versé sunu koñ te amul benn finition, defuñu fa dara, defuñu fa dara. Bi ñu laajee maliens yi, parce que dañoo ubbi bassin yi, bassin yi ñëw di inondé suñuy kër, te am na ñu fi dëkk 2005 ba léegi, xam nañ ne fii ndox musu leen fi génne. Man 2015 laa fi ñëw, ndox musuma fi génne. Bu tawee dina tooy, mais ndox musu fi génne kenn. Léegi nag bi ñu defaree canal yi ba tijji bassin yi, ndox mi commencé impacté di inondé ay kër.
Dañu néewal doole. Projet bi nga xamante ni moo fi jaar muy bassin bi, jour élection yi dañoo xëy xëy rek ñu daaneel sunu miir, jël fi lu tolloog 150 mètres carrés yoo xamante ni lépp ay parc la woon, lii di pooro, lii di oignon. Ren sa bayuma ko parce que lépp la yàq, daaneel ko.
Ndox boo xam ne daf fi ñëw te du ndoxu taw, ay bassin la, ndax dañ ñu doon defaral benn, dañ ñu doon defaral canal. Léegi bi ñuy defar canal bi, ñëpp xamoon dañ kontaan noonu nag ne canal bu ñëwee nañ am jàmm, waaye Yàlla dogal canal bi ànd ak ay bassin, mu ànd ak ñeenti bassin. Mu taw première taw, ñu ubbi bassin yi, dëkk bi yëpp commencé tuxu, ñëpp commencé tuxu.
Di inondé ay kër. Fi mu toll nii, population boo gisee ñu wàññeeku nii, ñu bëri dañoo tuxu. Ñii man ci chantier laay liggéey. Am naa ay bâtiment yoo xam ne dama ko aal ay nit ñu dëkk fa, yu eggul, yu amul ay toilette, amul dara, bâtiment yu ñu raaxul, dëruñu ko, ay nit di fa dëkk parce que ñëw nañ fa, amuñu luñ fayee location, moo tax ñu dëkk fa. Kon ñooñu dañu sonn. Léegi nag bassin yooyu buñ ko ubbee, ndox mi suñu koñ lay dal.
Sànq maa ngi fi ñëw gis ku nga xamante ni tey jii mi ngi root boot doomam noo dugg ci biir ndox mi, mais dafa am lu ma naqari, mu metti képp kuy nit, képp kuy jullit, képp ku nekk sax beneen diine sax. Tey jii boo ñëwee fii, loolu tey da nga koy naqaru, dina la metti. Ma ni population Jaamalaay bii non sonn nañ ba sonn mën a yem. Te nag ñun fii moo géej gi matul 1 kilomètre. Gis nga li ñu naan ay bassin, bassin yi yëpp ay dóor la rek, ay naxaate la. Nañu jël ndox mi évacuer ko ci géej gi, matul 1 kilomètre, moom moo gën a gaaw bassin yi ñuy tabax fii ba. Et puis bassin yi ñoo génnee population bi fii, musuñu génn, musuñu am ay problème, musuñu am ay jafe-jafe, mais bassin yi ñoo génnee population bi.
Dañoo xoolee fi ñu toog ak décharge Mbëbës daful sax quelques mètres. Tey yaa ngi dégg ñuy wax lépp problème bassin la ñuy wax. Problème yëpp problème mu doomu aadama la, maanaam liggéey bu baaxul. État du Sénégal duy joxe liggéey, na ko jox entreprise bi nga xamante ni mën na koo àggali. Ndax doo xoolee bassin bi nga xamante ni moom moo nekk côté Apix moo fàq ndox mi, ñi leen sonal. Ndox mi Tivaouane Peulh lay jóge, jaar Apix, wàcc si fii. Te ndox moom noonu mi ngi jaar ci Mbëbës bi. Doo xoolee côté environnement bi ndax lac bi nekk foofu noonu dafa dama dama dem ba mbalit mi da koo muur. Léegi ndox bi nga xamante ni mi ngi jóge Tivaouane Peulh, wàcc si Apix, jaar ci mbalit mi, egg si fii, loolu catastrophe la.
Fii ñu ngi fi doon bay lii di oignon, lii di pooro, lii di tamaate, yooyu yëpp doon nañ ko fi bay, rawatina pataas. Gisoo boo xoolee nii sama ginnaaw, daanaka boo xoolee li fi nekk ci pataas, daanaka ëpp na sax valeur u 500 000. Lépp ndox la, lépp ndox la. Ba tey fi ñu toll nii déggoo kun la ci mas.
Nañ ñu dimbali, nañ ñu dimbali, sonn nañ. Population Malika sonn nañ trop trop ba fi sonn yem. Instant bii nii ñi ngi woon nañu tijji nañ benn bassin bi gën a mag, te boobu buñ ko tijjee, moins de 10 minutes léegi nga déggaat ñeneen nit ñu tuxu, parce que am na kër yoo xam ne bassin bu ñu tijji rek ñooñu dañuy tuxu.
Waa dëkk bi dajale nañ li ñu am, jënd gasoil, pompe, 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 pompe ba ndox mi xaw a wàcc, ba xel commencé dal, ñu ubbiwaat bassin yi. Loo xam ne nag da ngay defar ñuy yàq. Léegi nañ ñu dimbale ñu tëj bassin yi. Bassin yi buñ ko tëjee, ñun dinañ am jàmm. Bu ko defee nguur gi war a ñëw mën a pomper ndox mi, jàllale ko ci beneen dex bi, ndax dexu ak Apix bi day verser fii Tivaouane Peulh, Parcelles Assainies, Jaxaay. Ndox moom yëpp fii la ñëw. Bu ngeen doxantoo ba fële ci kaw, di ngeen gis ndox mi. Yéen gisagoo leen ndox mi. Lii nii lu tuuti la ci ndox mi.
Jàmmalaay 2 li ñuy dund métti na lool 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 lool. Fii de am na ñoo xam ne lu mat 10 ans ñu ngi fii ci quartier bi. Wax dëgg Yàlla, li ñu dund kenn mësu ko fee dund. Daa nga am problème tuuti ndox pour jaarale, waaye sa kër daawoo am problème. Wax nañ ko fi sànq ay yoon yoon. Li ñu jóg wallaahi dafa bari bari tellement. Te li ci gën a métti, ñëpp xam nañ ndox mi instant bi ni liñ ko indil, ñëpp xam nañ ko. Ndox mi ñun ñëpp xam nañ yàgg na. Bu doon taw maam Yàlla bi kese la, ku boobaa mën nañ ko supporter, parce que Yàlla moo ci boppam moo wax ci Alxuraan ni laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa. Yàlla du teg kenn loo mënul. Yàlla chaque jour li mu lay teg chaque jour ci ab jaama mën naa nekkum natt, waaye di nga ko man. Waaye doomu aadama chaque jour mooy teg doomu aadama lu mu mënul. Ndox mii nag du Yàlla moo ñu ko teg, doomu aadama ni ñun ñoo ñu ko teg. Nit nag mënuñoo def nangu nangu leen nga jëlee nit ay ci nit ay ndox ba pare bëgg ñu koo xëpp. Ñun tamit ay nit leen comme ñoom, gën ñu ñoo baax dund, gën ñoo gën rëy judd. Kon boo leen defalee nag ñu ko xëpp leen nag lan ciy wax chaque jour, ñu ma leen doon wax chaque jour mooy ndox mii nii ñëpp xam nañ ni fii du palaasam. Bu dee dex gi actuellement ni ñëpp xam nañ dex gi fi mu yam. Dex gi fees na bu yàgg, dugg na ci biir kër jàmbur yi, te ñoo xam ne actuellement depuis 10 ans ñu ngi seen kër, nekk fi ak jàmm ak salaam. Tey mujj gi instant bi ñu indi leen fitna boo xam ne kenn mënatul dëkk ci kër gi.
Courant ak ndox ànduñu. Tey dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne yàgg nañu fi trop, mais mësuñu am courant. Booy xool, une partie ñoo am courant, d'autres parties amuñu courant. Ils seront obligés donc ñu xëcc ay fil. Fil yooyu nag tey bu laalee ndox bi, Yàlla tere, Yàlla tere, ku ko laal musiba am.
Métti daal def na ko moom. En tout cas luñ ñu mënoon a jàppale daal ba ñu génnee ñu ci xuus gi, ah, mu bu ñu ko defalee daal moo ñu gënal. Waaw, métti na trop nag, métti na trop, ndax dëgg rek Yàlla yàgg nañ fee nekk, mosuñoo wax waxi ndox. Toujours dañ fi den nekk di débrouiller suñ bopp ci ndox. Waaye nag bu ñu dollilee leneen itam dañ ñuy lor nag. Dolli bi daal moom moo ñu naqari. Ñun amuñ dara nag lu ñu naqari lu dul dolli bi. Li ñu dolli nañ ko jël, bàyyi ñu ñun nañ doon góorgóorloo ba kenn mësuñoo dégg. Ñu am fi 10 at, ñii am fi 20 at, ñii am fi 15 at, ñii am fi 8 at. Ah, ñu góorgóorlu ba li ñu dolli ñu génne ko xool, kenn dootuñu dégg.
Loole sax nag daal dina def tey ñu bëri daal di bàyyi seeni kër, abandonné ko.
Bâtiment yi ma fi tabax yëpp dañuy arrêté, laaj ñu autorisation ñu fay. Bu ñu laajee kayitu kër nga dem fay 100 000 francs. Kon ñun bokk nañ ci dëkk bi. Léegi nag mooy liñ ñu ne ñoom mënuñ ñu da defaral, man moo ñu jaaxal, parce que ñi ngi defar yeneen quartier yoo xam ne am nañ ay kër comme ñun. Léegi suñ koñ bi ñëpp génn nañ, ñëpp génn nañ. Bassin yooyu mooy impacté suñu koñ bi.
Ñi déménager yëpp côté bee lañ jóge ba jàpp na le digg ñaari quartier la, Medina Malika la ak taw Malika Taw Féex. Nga xam ne kon mbir mi metti na, metti na ba fu metti yem.
Ñaata di léegi ñoo gën dem def location, nga dem ba loyer sax ñi ngay dañuy dem def location bi, dañ dem ba mujj instant dafa métti ci ñenn ñi. Fu ne ngay gis waa di fa jàmbat lu ne nit di ko jat. Wallaahi boo xamoon fii nit ñi fiy daj ci coona, wallaahi li nga xam ne ëpp jéggi na dayo.
Waaye nag du ñëpp a mën a dem. Am na ci ñoo xam ne faaw ñu toog ci seeni kër ndaxte amuñu beneen jubluwaay bu dul foofee, ba tax ñu koy ñàkkante ak ndox mi.
Saa su ne tuut tànk yi bu ñu bëggee jàll seen di waayjur dañ leen di boot, dox ak ñoom ndànk ci ndox mi xuus ngir mën leen a yóbbu ci seen biiri kër. Bu ñuy jàngi par kenn kenn lañuy boot ñu jénn, bu ñu wàccee itam noonu nañu koy defee ngir gone yi mën a yegg ci seen biiri kër. Muy jafe-jafe yoo xamante ne jural na leen ay loraange, rawatina ci wàllu wér-gi-yaram.
Bu ñu demee jàngi ba yegsi, dama leen di jël boot. Bu ñëwee ba ci ndox mi, dama leen di boot ba sama biir kër. Am naa benn handicapé boo xam ne demagul école sax, ndax lii moom moo tax mu nga ca kër ga fi mu nekk nii dafay jooy sax lan moo tax ba demul école. Inscrire naa ko ba pare waaye demagul école. Waaw, ndax pousse-pousse bi mënul génn fii. Ah, balaa maa commencé yóbbu école, il faut que ma xaar ba ñoom ñu kii ko, ñu nuñ ko aate, ñu commencé jàng. Bu ñu commencé jàng, ah, ma seet beneen kii façon bu ma def rek pour yóbbu ko. Waaye handicap bi daal mu ngi ci kër gi moom, mu ngi jooy jooy boo xam ne jooy bu méttee métti la, te ndox mi rek a ko waral nag.
Soxna si ngeen di gis saa su ne nii la dëkkee, dafay boot doomam, yenn siwoom di xuus ci biir ndox mi ngir utali këram. Amul fu mu jaar, fii rekk la am pour jaar ngir dugg ci biir këram. Muy kenn rekk ci ñoo xamante ni saa su nekk nii nañu koy dundee fii ci Malika. Lu nekk nekk ci biir, yeew yaa ngi ci biir, bar yaa ngi ci biir, mu ngoog ngi noonu di dugg këram.
Tey ñoom ñu gis ni faaw ñu pompel leen wala ñu toxal leen ci gox bii ngir ñu mën a nekk ci jàmm.
Ñu jàppale ñu dindi ndox bi, pompe ko, ndox bi jóg fi, wala ñu déloger nit ñi, un des deux, parce que situation bi ñuy dund nii métti na métti boo xam ne le maire en personne daf ñu seetaan, le sous-préfet seetaan ñu, le préfet seetaan ñu. Ndaxte tey bu ñu demee ba am kilifa goo xam ne bu toll na ministre bi ne daf fiy ñëw, ñu dévier feuille de route am, c'est parce qu'il y a problème. Xëy na li ci biir la ñuy làq. Li ci biir mooy canal bi ñu def fi. Canal bi moom moo ñu indil coono bi yëpp. Ñuy ñaan autorités yi, su fekkente ne mënuñu ñu ngaccal ndox bi, ñu xool beneen solution bu ñuy def ngir déloger nit ñi. Kii ngeen filmer sànq sama ginnaaw, ki mu bon noonu handicapé la, handicapé la, day jàng ci école bi nekk à côté. Bon, su wàccee, papa ji moom moo koy boot noonu dugal ci biir. Xam nga ne loolu metti na. Man mi di wax ak yow, bu muy dugg sama kër, flottant lay sol, boot samay documents yi may liggéeyee. Su ma wàccee defaat la même chose. Xam nga ne loolu metti na. Et tant d'autres, tant d'autres, kenn ku ci nekk ma ngi ay problèmes yoo xam ne tey bu ñu ko wax dëgg Yàlla, état bi daf ñu seetaan.
Ndox mi nañ ko jël évacuer ko ci géej gi, moom mooy dëgg, matul 1 kilomètre. Keneen ku leen dimbaliwul ci loolu, da ngay nekk ci lu leen neex rek.
Jàmm jooju sax ginnaaw ndox mi bokk na ci li leen ko xañ ay mala yu ñuy dundandool, muy ay baraki jaan, am ñu cay wax sax jasit.
Fii am na ay yeew, fii am na ay yeew, te courant bi ci biir ndox mi, gars yi waxuñu, am na ay courant yoo xam ne pot lampe yi mi ngi laal ndox mi.
Mënuñoo nangu beneen département di ñu sonal ak ndox. No doo xoolee Tivaouane Peulh Apix bokkul ci département de Kër Massar, mais seen ndox tey moom la ñuy xëppal. Tey jàngoro bu ñu doon faj dafa yokk jàngoro. Tey nit ñi sonn nañ, nit ñi dee nañu. Tey ji tantôt léegi dégg nga waa ji li mu wax, ay doomam ndeysaan, dafa ñaaw te dafa daw yaram. Nit ki nga xamante ni doo bëggee dem jàngi, dañ lay boot génn la. Tey ñi nga xamante ni ñooy dem marché war fee xëy liggéey, am na ki nga xamante ni Yàlla dafa def sax patron daf ko may congé pour mu mën a lijjanti. Bi mu gisee situation daf ko may congé. Li ma gën a metti mooy xaj yi nga xamante ni ñooy fanaan ci Mbëbës bi guddi gi, ñooy dugg ci biir kër yi.
Ku dem ba ñu abal la tabax nga ciy dëkk, tabax boo xam ne amul duus, amul waañ, kenn dëru ko, du peinture, du bunt, du palanteer, nga fa yeewoo, amul sécurité, dëkk bi lëndëm, jaan yi di tëb, ñuy dàqanteeg ñoom, metti na loolu moom. Kuy jaboot ñëw fii gis bâtiment yi jaboot yi dëkkee, nga xam ne metti na.
Da ngay yónni sa doom muy xuus ci ndox mi ba mu egg après genou bi, ba mu egg ci cuisse bi. Am na borom kër yoo xam ne bu ñuy xëy flottant la ñuy sol, bu ñu génnee sol seen yére. Loolu dafa ñaaw te ñu dëkk ci dëkk bi, ndox mi musu fi am.
Ndox ak mbalit dañoo àndul. Façon jàngoro bu nekk ak façon rabu àll bu nekk moom la ñuy jànkonteel. Loolu doon li nga xamante ne lu ñu metti la. Nañu wutal saafara ci lii. Du ñu wutalul saafara nag, incha Allah ñun nañ ko saafaraal suñu bopp.
La ndox mu bon ma di leen di wër yépp nag, ñoom ñi xamle ni ndoxu teen la ñuy naan, te ndox moomee jamono ji dafa yàqu ndax Mbëbës, ba tax na bëgg nañu fa ndox mu sell.
Ndoxu pompe, ndoxu teen, am na ñoo xam ne moom la ñuy naan, te Mbëbës soriwu fi, donc napp bi jege na suuf si trop. Loolu yëpp état bi du ñu seetaan ñuy dund ci dund jafe-jafe yooyu.
Loolee yépp di leen jural ay jafe-jafe wér-gi-yaram yu ci mel ni wàllu tuberculose ak biir yuy daw.
Tout récemment am na ay test de dépistage yu ñu fi defoon, mais booy xool cas tuberculose yi bëri nañu fi. Waaw, xale yi, new ma xale yi sax, mais nit ñi biir buy daw du fi jóg, parce que ndox bi ci boppam, qualité ndox bi, waaw, napp bi ma ne la dafa infecté wu fi ñu toll nii.
Tey doo fi nekkee ba timis di waar jot, 6 heures du jotee rek, yooyu dañ lay attaqué. Kon paludisme dina ëpp fii. Te doo xoolee district sanitaire bi ñu jege, doo xoolee dana ne taux de paludisme bi dafa gën a yokk. Bërki démb Njaay si la ay yeew génn fii ba ñu jàpp leen. Vous voyez, te xam nañu ndox nu mu mel, te ndox bu ànd ak mbalit kooku dafay rax leneen ak leneen ak leneen. En grosso modo, te li nga xamante ni état du Sénégal daf ko waxoon ci décharge Mbëbës, tey du ko defoon sax mën naa wàññi yenn yi. Mais Promogep amul lenn li nga xamante ni def nañ ko ci li nga xamante ni moom la ñu wax. Moom moo jural tey ñi nga xamante ni moom mooy quartier riverain yi wër décharge bi, mbënd mi mën faa àgg, ndox mi mën faa àgg, ma leen a sonal. Li may gën a alerter moom mooy tey jii nii nit ñi su bëri ñi ngi ak seen wér-gu-yaram, am nañ ay difficulté nag, problème yu bëree bëri, mais may ma fii ak quelques mois feebar yu bëree bëri dina génn fii, parce que xam nañu mbalit ak ndox fu mu duggee foofu day jur ay jàngoro. Maa ngi naan la paludisme dafa gën a yokku, mais malaria mi ngi fi, feebar yu bëree bëri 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 mi ngi fii nga xamante ni nit ñi dañ ko dee sooxaale. Loolu vraiment autorités yi war nañ cee jug bu baax a baax.
Gis nga, boo xoolee Mbëbës, li gën a grand mooy ndox mi. Ku ne xam ne décharge bi ak ndox mi yëpp dañuy ànd dugg ci biir population bi. Loolu ban feebar la leen mën a jural après? Après lii, gis nga lii bu jeexee tàkk-tàkk, après ban feebar moo fi mën a juddu? Ban feebar moo mën a juddu ci Jaamalaay? État du Sénégal jëlal ses responsabilités.
Ñoom nag nee nañu jot nañoo waxtaan ak ay autorité, waaye ba léegi gisuñu seeni jafe-jafe saafarawu.
Population bi nekk fii sonn nañ ba foo mën a takk coono rek. Population bi Jaamalaay sonn nañ ko, ndax lii def nañ conseil municipal même pas 15 jours. Pourtant lii dañoo waxoon ci point yi nañ ko ci dugal. Maire bi dafa lànk bañ ba ñun ñoo takkoon sax bois brassard rouge yi pour ñu wax ci inondation bi nga xamante ni tey jii état du Sénégal lancé na plan Orsec. Tey jii maire war na ci mën a wax dimbali population bi nekk fii, mais maire dafa lànk loolu, maire dafa bañ loolu. Te population bi barki Démo Ndiaye takk nañ seen brassard rouge dem foofu. Man dégg naa li mu leen wax, mu leen wax wax yu ñaaw, naa leen man faale ma brassard rouge, faale ma brassard vert. Mais maire fu mu teg loolu? Population bi dañuy jàpp ni ñoom bu ñu amee ay jafe-jafe ci moom rek la ñu mën a ñëw jooytu ko ko, wax ko ko, mu dalal leen, defal leen, mais mu leen di yokk ay problème. Muy lu ñaaw loo xam ni conseil municipal bi yëpp tey jii ñaaw nañ loolu. Loolu nag moom waxam la, mais ñun de waxuñu loolu, te dañuy naqarlu ba pare coono wu coono yi nga xamante ni tey ci ngeen ciy dund.
Joytu nañu fu ne nag. Bi ñu njëkkee dem ci monsieur le maire, moo nañu munuma. Monsieur le maire Talla Gadiaga moo ne munul. Ñu wax jooytu ko, mu ne munul. Ñu dem ci sous préfet, sous préfet ne nañu ñi ngi jéem, ñi ngi jéem boobu. Après ñu dem beneen dex bu nekk Apix boobu tamit impacté wu, parce que gars yi taaluñu pompage bi nekk foofu ba Maliens yi du ñu ñaaw naan Sénégalais yi lu ñuy defar monument lay doon, parce que pompage boobu monument la, parce que fonctionné wul. Bërki démb lañ ko commencé ubbi te doxul. Léegi nag ndox moomu, ndox bi jógee M3 Kër Massar, Apix, lépp di ñëw suñu koñ.
Te ñun ay citoyen lañ ci dëkk bi. Fii ku fiy tabax da ngay fay autorisation de construction. Sa këyitu kër da ngay dem mairie signé ko, nga fay 100 000 francs autorisation de construction, 20 000 francs. Bâtiment yi ma fi tabax yëpp dañuy arrêté, laaj ñu autorisation, ñu fay. Bu ñu laajee këyitu kër nga dem fay 100 000 francs. Kon ñun bokk nañ ci dëkk bi. Léegi nag mooy liñ ñu ne ñoom mënuñ ñu da defaral, man moo ñu jaaxal, parce que ñi ngi defar yeneen quartier yoo xam ne am nañ ay kër comme ñun.
Demoon nañ ci maire, mais wax ju neex rek lañ fay jëlee. Boobu ba léegi dara sotteegul.
Dem nañ ci maire, dem nañ ci préfet, marche nañ, lu ne def nañ ko, lu ne def nañ ko, mënuñoo am résultat. Boobu mujj bi dañoo mujj ut machine, ut gasoil, ñu jox ñu ay moto pompe, ñu dem ca dex ba, dex bi ñu yóbbu tey ministre bii fi waroon ñëw tey pour xool ñun li ñu naqari, ñëw ci dëkk bii ñu dëkk, gis nit ñi génn ñëpp, gis kër yi ni mu mel, gis benn borom kër nekkatu fi. Fii la waroon a ñëw mu xool ñun lan la ñuy dund, waaye defuñu ko. Ñu changé yoon bi dem yóbbu ko ci dex ba. Ñun dëkkuñu ci dex ba, fii la ñu dëkk. Ku ñëw di ñu fajal suñu coono, fii la ñuy, fii ngay ñëw.
Li ñu gën a metti nag mooy ministre bi tey jii dafay jug ñëw ne dafay def visite, te dooy def visite nag, defe naa ni fa ngay def visite, fa ab problème ba nekk nga war a dem def fa visite, mais mënoo jéggi jéggaani di wëri feneen, ndaxte tey fii mënoo gis problème bu gën a weesu lii sama ginnaaw ak koñ bi ni mu mel, te ministre bi tegu fi tànkam. Loolu doon na li nga xam ne c'est très déplorable. Tey autorités yi, en commencer par le gouverneur de la région de Dakar, nañ jël seen responsabilité tey wax ministre yi dëgg, en commençant par le préfet du département de Kër Massar, nañ wax ministre yi si dëgg. Tey doo xoolee tey li yàqu Malika yëpp, préfet département bi moom moo ko yàq, ndax bi mu ñëwee dafa ñëw di wane doole, di ñëw di wane doole. Te fii dañoo nekk Malika, dañoo nekk dëkk bi nga xamante ni dëkku diine la, dëkku Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Ñun loolu yar lañ ñu teggee, yar lañ ñu xamee, mais du ñu déconné, ñu xam ne ñun déconné nañ. Te lii raam nag si ñag ba la jëm, ndaxte dañoo dama dem ba mënatuñu. Tey na préfet jël ay responsabilités am, xam ne lii du amee tey moom moo ko waral, parce que nangul ubbil ay buntam kenn.
Dégg naa nag ministre bi ñëwoon fi, mais ministre bi fi mu war a ñëw ñëw fa, fi am ay jafe-jafe ñëw fa, ñiy jooy ñëwul foofu. Dafa ñëw ñu habillé ko, wan ko leneen, mais liñ ko wan wanuñu ko. Tey jii la maire waroon naa mën a xuus ñëw ci ministre bi wan ko fi. Benn bi gis naa ministre de l'intérieur mu sol ay bot dugg ci biir ndox mi. Lu tey ministre bi mënut a sol ay bot ñëw dugg ci biir ndox mi, gis coono askan wi yi tey askan wi? Mais population Jaamalaay bi daal vraiment foo takk seen coono weesu na ko, sonn nañ.
Tey monsieur le ministre ñëw na fi, Abdou Karim Fofana, ñun ñoo ànd ak moom, mais indi wuñ ko ci population bi, dañ koo yóbbu ci àll ba, ci àll ba lañ ko yóbbu. Loolu gouverneur moo ko def ak sous préfet ak préfet ak monsieur le maire, ñoom ñoo ko yóbbu fële ci àll ba, ne ko fii mooy seen ndox, te foofu seenul ndox mi. Mi ngi nii, yéen giseel ngeen seen bopp. Kuñ ko waxul doo ko gis. Ndox maa ngi nii, sonal nañu torop torop torop.
Nga maire bi moom, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne amul xam-xam. Maire bi xam-xamam ak keru bakkanam ñoo tolloo. 20 at la fi def, puusul paasul, mu te génne population bi ci li ñu ne. Kon population bi, maa ngi wax état du Sénégal na ñëw jàppale ci lii ñuy dund. Moom moo ko mën, moo yor moyens yi, na ñëw.
Ñun nag li ñu gën a xaw a naqari mooy lan? Autorités yi nga xam ne ñoo ñu waroon a taxaw côté boobu moom, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni fii moom laay waxal keroog, dafa mel ni ñun bokkuñu ci Dakar, bokkuñu ci Sénégal, bokkuñu ci Mali. Bu dee bokkuñu nag ci Sénégal, nañ jox ay passeport ñu yóbbu ñu fu ñu jëm. Waaye nag duñu nekk ci biir dëkk bi, ñu nekk ay Sénégalais dafay impôt, li war ñëpp war ñu ba pare mënuñ ñoo taxawu. Gox bi ñëpp xam na ne dañ koo seetaan. Tey jii nii bu dul woon ñun ñi nga xam ne ku nekk yaa jéem a xam ne actuellement nii fii sa kër nga fi, sa teraanga moo fi ne, li nga am lépp fii nga ko def, ñaan nga Yàlla fii ngay juddoo, ñaan nga Yàlla dee fi, incha Allah. Bu dul woon loolu kon def lañu bëggoon mooy ñu gental dëkk bi, te loolu duñ ko nangu, incha Allah rabbi. Dinañ def nag suñu kem kàttan. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi taxaw, waaye ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, incha Allah rabbi dinañ xam ne lu moom lu ñu laaj dinañ ko def, incha Allah rabbi.
Ñun solution bi mooy évacuation la mën a laaj, parce que pompage bi sapeur pompier moo ko mën, plan Orsec. Te plan Orsec depuis que bi mu déroulé ba léegi ñun jegewuñ ñu sax. Saa bu ñu demee sous préfet danaa ñu plan Orsec, plan Orsec, plan Orsec ba octobre école mi ngi ubbi, te am na ñoo xam ne dañoo bëgg a dellu seen kër te seeni doom.
Mu nga kon ay banc de poisson la ñu am fii ci quartier bi, ci fi nga xamante ne moo di Jàmmalaay 2 ci Malika, muy lu méttee métti loo xamante ne askan wi ñu ngi koy dund. Xale yu bëri gis ngeen leen, bu ñuy génn seen i kër dañ leen di boot, buñ fay duggaat itam dañ leen di boot, muy situation yu méttee métti fii ci gox bi. Ñuy jaajëfal nag bu baax kii di Mouhamed Diaw ci wàllu caméra bi, Idrissa Dieng ci wàllu coordination bi, waaye itam di jaajëfal nag Madi bu baax ci wàllu montage bi. Sen TV di leen dig daje ci beneen gox, demati xool askan wa nañu toogee, la leen neex ak la leen naqari ca fa ñuy dund.
Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox. Sama gox. Sama gox.
Sama gox.
Sama gox.
Mon quartier.
Sama Sama gox.
Ku xam gën di xam.
Sama gox, mon quartier. Sama gox.
Sama gox.
Ku ñàkk gën a am.
Sama gox.
Li ma neex ak li ma naqari, na may dundee ca diwaan ba.